Jàmma neex.
Dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma neex.
Moom dafa neex.
Jàmma neex.
Sida neex.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmma rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyu mbokk téléspectateur Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke yonent bi. Jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp, di ko teg ci loxoom, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu monsieur Ndiak Sarr, sous-préfet bu Thiénaba. Ci moom la ñuy jaare rek nuyu son excellence le président Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi yëpp. Di nuyu Serigne Alsane Niana Seck, chef du village bu Thiénaba, ak Serigne Cheikhou Amadou mi nga xam ne mooy imam ratib bu Thiénaba. Ci ñooñu la ñuy jaar nag jël nuyoo mbokk yi nga xamee ni ñoom la ñu bokkal réew mi, teg ko ci seen loxo. Mbokk yi, ñu nga amaat mbégte àndaat ak yéen seen émission bii di Ndogu li fii ci Thiénaba TV.com. Tey ci dimanche ji, 24 ci weeru avril 2022, ñu war a ñëw nag defal leen ko nañ leen ko daan defalee. Ci ay tomb lañ koy def, juróomi tomb lañ leen di andil, mu nekk rek ay rubrique. Ci tomb bu njëkk bi dinañ dem ak yéen ci benn ci daaray Thiénaba, jëlal leen fa lenn loo xam ne macha Allah mbégte lay nekk buñ ko partagé. Ñaareel bi, fàttaliku tamit dinañ fàttaliku kenn koo xam ni nekkoon na ak ñun ci biir dëkk bi wala ci bitib dëkk bi. Bu ko defee rek ñu ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm. Naafile di ñetteelu ponk bi, dinañ leen ko indil. Ñeenteelu ponk bi tamit dinañu am lu ñu leen indil, def ko muy invité du jour, muy ganu bis bi. Bu ko defee rek muy point boo xam ni dinañ ko mën a jàngat. Juróomeel bi nag di ponk bu mujj bi, wàllu culture, dinañ ci ànd ak ñi ñu ci daan àndal, mooy artistes yi. Bu ko defee rek ñu indil leen lenn loo xam ni dina mën a dindi tuuti stress. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bége bu baax a baax. Xam naa ci kanam tuuti rek, incha Allah, bu ngeen taaxarloo tuuti, ñu ñëw nag tomb yooyu ñu mën leen ko faram-fàcceel.
Jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Ah, jërëjëf. Kon tomb bu njëkk baa ngi noonu, muy daara yi. Daara yi nag, demaloon nañ leen daara bii di Taysirul Xasir bi nga xamee ni moom moo nekk fële ca Kër Mëgey. Taysirul Xasir, Oustaz Alioune Dia moom lañ fa fekk, waaye ñu ngi jaajëfal Serigne Pathé Lo mi nga xamee ni macha Allah moom moo jàpp ci daara jooju. Tey nag li ñu leen di jëlal ca daara jooju mooy daara ak métier. Daara ak métier, ñu dem déglu Oustaz Alioune Dia te ñëwaat.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, sëriñ Mamour. Daara ji, comme niñ ko xamee, daara ji jàngale alquranul karim la, comme daara yëpp. Waaye li ñu xamoon ci cosaani daara yi démb, daara da daan jàngale alquranul karim, waaye da daan fexe ba xale bu fa jógee, mboolem métier yi nga xam ni wër na ko ci environnement ba mu dëkkee moom xale bi, li gën a bari xale bi daf ko daan man. Xale da daan jóge ci daara mën a bay, xale da daan jóge ci daara mën a sàkket, xale da daan jóge ci daara mën a dóor dóor, xale daan jóge ci daara mën a rabat, xale daana jóge ci daara mboolem lu aju ci am mbay ba fa mbay ma di jeexe lépp mu mën ko. Ñun nag biñ gisee loolu ak it gisit ni daara di doxe léegi, te ñun ñu jiitu ca, mooy amaana ñu téye xale bi ay at yu yàgg mu toog di jàng alquran, yem ci jàng alquran, bu fa jógee boo moytul mën naa dem di commencer di jàngi métier, te bu koy jàng mën naa fekk ay atam commencé sori. Ànd ak loolu nag ñu gis ay buntu yoo xam ne mënees na faa jaare ba daara ji mën a yënguwaale ci métier, boole di jàng alquranul karim, waaye nag di jéem a tàggetu ci métier moo xam ni bu fi xale bi jógee ëllëg mën na koo amal njariñ. Comme ni nga ko waxee, métier mi nga gis léegi couture la, tailleur bi lañ nekk nii. Ànd ak du moom rek moo fi am ci daara ji, waaye benn la ci métier yi nga xam ni daara ji daf ciy former tout tànk yi fi nekk, muy ay góor ak ay jigéen. Yi fi am bokk na ci couture bii nga gis, tailleur bi, bokk na ci restauration danañ ko def, bureautique danañ ko def, Bokk na ci conduire, danañ ko def ànd ak permis, nga xale bi day amaale permis. Bokk na ci maçonnerie sax dañ koy def, dañuy def mécanique automobile diagnostic danañ ko def, électricité danañ ko def, aide ménagère danañ ko def. Yooyu yëpp ay métier la yoo xam ni daara ji mi ngi tàggat ay xale ngir benn bu xale bu nekk nag yaay xool la nga bëgg ci métier yooyu, daara ji gunge la ci ba nga def ko. Ay métier la yoo xam ne it nag am na benn mbooloo boo xam bu ñuy wax 3FPT, nga xam ne ñoom dañuy faral di financer njàngum métier ci biir réew mi. Par exemple nga gis ko ci biir daara Kokki wala daara yu mag yi ci biir réew mi. 3FPT boobu ñoom la ñu suñu borom Yàlla booleel, ñoom it ñu ñëw di ñu gunge ci loolee. Nga xam ni formation la boo xam ni li muy coûter lépp ñoom ñoo koy def, waaye nag daara ji it lam ca man moom da koy def ba pare, ñoom it ñu ñëw appuyer daara ji rek ngir mu gën a mën a dem. Waaye daal comme ni nga ko gisee moom, couture bi nii ci lañ nekk. Am ci ay xale yoo xam ne ñi ngi dëkk fii ci Kër Magay, am ci ñoo xam ne ñi ngi ci daara jooju ci Thiénaba, am ci ñoo xam ne ñi ngi ci daara Kër Mamour, am ci ñoo xam ne ñi ngi daara Mbisaaw. Suñu ñeenti daara yooyu lañ boole xale yi fa gën a mag, ñu dajale leen jéem ñu am métier. Xale yi am na ci ñoo xam ne mokkal nañu alxuraan, macha Allah, ñu ngi ci biir mbooloo mi. Am na ci ñooñ wàcc alxuraan ca la ñu yem. Am na ci ñoo xam ne amaana seeni xel da ko matewul ba ñu jàng lu sori ci alxuraan, waaye ñu gis ne at yi ma ngay dem, ñu jéem leen a wutali ay métiers yoo xam ne dañ ko def. Loolu nag xam nañ ne am na solo lool, ndax jàng alxuraan day lu ko gën a rëy amut. Waaye nag doonul ni sunu xale yi ñu yor ci daara yi yëpp bu ñu génnee dañuy jàngale ci alxuraanul karim. Am na ci ñooñ lu ñu yàgg ci daara ji, yàgg ci daara ji, bu ñu génnee dañuy def beneen métier. Comme que dañuy def métier nag, lu mu yàgg-yàgg ñu teel leen cee formé. Te it nag métier mi day am diplôme boo xam ne état reconnaître na ko. Fi mu ne ñii seen 3 mois la ñuy def, dañ ko def 6 mois mooy formation bi. Bu ñu paree dañuy am attestation boo xam ni état moom moo leen, ministre bi moo leen ko defal, état defal leen ko. Bu ñu paree incha Allah ñu xam ni ñoom am nañ diplôme ci métier bi, incha Allah gunge leen it ba fuñ ci mën a àgg. Yàlla na suñu borom Yàlla barkeel ko te barkeel daara yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Mamor Mbeng, jërëjëf Talla Sarr, ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon doxantu bi dem foofu ca Kër Magay jëlal ñu daara jooju. Waaye dégg ngeen ko Oustaz Alioune Dia ca leeral bu am solo bi. Kon daara ak métier day xew na, daara ak métier yàgg naa tamit xew, ndax dégg ngeen ko wax na ko, nee na bu njëkk mag ñi bu ñu yoree ndongo daara dinañ ko jàngal alxuraan, waaye dinañ ko jàngalaale liggéey, macha Allah, ndax booba ca jamonoy tool la woon, dinañ ko jàngal ji, dinañ ko jàngal bay, dinañ ko jàngal liggéey toj xorom. Waaye jamono muy jamono bu moderne, kon ñi nga xamee ni ñooy daara Taysirul Hasir, ñoom ñu gis ni daal kon am na ay corps de métier yoo xam ni war nañ koo mën a dugal ci daara ji. Kon mu mel ni daara la ak formation professionnelle, mu nekk loo xam ni lu am am solo. Métier couture dañ ko fay jàngale, restauration dañ ko fay jàngale, bureautique dañ ko fay jàngale, waaye conduire mooy fexe ba mën a dawal oto ba nga am permis sax dinañ ko jàngale ca daara jooju, ak maçonnerie ak li nga xam ne mooy mécanique automobile diagnostic, moom tamit dinañ ko fa jàngale, ak électricité ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne macha Allah ndongo daara bi buy génn dana mën a génne alxuraan, génne wàlle métier boo xam ni dina ko mën a jariñ ci dund gi. Baye Pathé Lo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi. Kon dañuy demaat jëlaat beneen point, beneen tomb rek, bu ko defee ñu mën a dem régie dellusiwaat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Jërëjëf, jërëjëf la régie de Thiénaba TV. Kon fàttaliku moom lañ ñu indil. Fàttaliku nag tey ñu war cee fàttaliku koo xam ni suñu mag la woon, suñu nijaay la woon, nekk fii ci biir dëkk bi, muy kan? Muy Alpha Diop, Baye Alpha Diop bu Baye Aliou Diop, macha Allah, nekkoon fii ci Thiénaba. Moom la ñuy dem ñu déglu ko rek te dellusiwaat.
Sëriñ Maodo, da ngaa baax rek di delloo kàddu, waaye yow li nga war a wax lépp wax nga ko pare, waaye liñ ci dolli du bari. Cant mënut a paase ak cant. Wax na ni mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, jële ko ci ndigalul kilifaam sëñ Abdoulaye Diop, yàlla na ko Yàlla yàggal lool te yokk ak wéram. Di sant mboolem ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu dañoo jóge ak foofu waay mën a jóge ak gox ba mën a jóge teew si tey suñu bisu maam bii. Sëñ Maodo wax na ne ci ndigalu sëñ Ablaye mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Lépp lu fi jël ci tuyaaba yàlla na ko bokk ak yéen. Ñaan yi ni ñaan jëmee ko ci mag ñi, yàlla na ko Yàlla nangu. Ñaan yi ngeen ñaan jëmee ci nun, yàlla na ko Yàlla nangu.
Nee na gis na jëmm yi fa tabaarakallaahu, Cekkeen kenn desut, kenn ku nekk ñëw nga wala sa ndaw ñëw na. Loolu rëy ci noonu lool. Njóobeen kenn desut, ñëpp ñëw nañu, sunu bàjjen gi ci biir, mboolem sët yi, mboolem jarbaat yi, mboolem gore yi, kenn desut, ñëpp ñëw nañu. Kon ñu ngi ñaan ci borom bi tabaaraka wa taala, yal na Yàlla fekk lu déwén, kenn bañ nga manqué. Préfet nag, sëñ Mablo, li mu ci wax mooy li wér. Mboolem li mu fi gàlla woon ci bis bii, dara manqué wu ci, lépp andi lañu ko. Ñi ngi sant maire yi fi daje yëpp it, muy maire Mamadou Thiaw bu Taseet ak maire Ngoundiane ak maire Talla Diagne bi Thiénaba. Ñoom ñetti maire yëpp, kenn ku ci nekk la nga jàppoon bàyyi nga ko, andi sa jëmm, andi sa alal dugal ci bis bi. Ak mboolem tund weeg li ko wër, kenn ku ci nekk bi nga yëgee bis bi, lépp loo jàppoon bàyyi nga ko, boole ko say teraanga ñëw. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal yëpp Yàlla. Sëñ Moustapha Fall mi nga xam ne mooy nekk fii ci tool bi, di sunu goro, di sunu xarit, nga xam ni fa tabaarakallah ba mu fi duggee ba nëgëni, lépp lu xew ci bis bii, ku dikk fekk ko ci, ko dem ba ko ci, ak mboolem ñi mu àndal. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla. Li mu wax bari woon na lool, waaye jotaay bi fa tabaarakallahu, te ñu bari dañu war a delluwaat ci guddi gi te fan jëm sori na. Kon loolu moo tax dañuy tënk kàddu yi. Ñi yore kàddu yi bu ñu egsee dana ko wax. Maodo daal mi ngi leen teeru, di leen teral, di leen tatagal. Yal na Yàlla nangul nu ñaan yi nu fi ñaan yépp, jëmbat ko sunu maam ji ne ci ginnaaw jumaa ji. Gis na Serigne Ousmane Seck doomam, Serigne Mamadou, Serigne Mame Tall Seck ñëw na teew, jóge Mbour ak délégation bi mu àndal fa tabarakallahu. Moom it ñu ko sant bu baax, ndax nii mu def noonu la bàyyam daan def. Bàyyam dana jóge Mbour ànd ak délégation bi ñëw toog fii ba gàmmu ko jeex mu dem ñibbi. Ba mu fi jógee ba léegi it, doomam jii di sëñ Momar Tall Seck, jamono bu bis bi dikkee ànd na ak délégation ba bàyyam daan àndal ñëw teewaat ci bés bi, sagal nu, siggal nu ci sunu bis bi. Kon moom itam ñu ngi ko sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla, lépp lu bàyyam neesaroon ci dina jeeg bokk, yal na ko Yàlla may mu mottali ko ci jàmm. Loolu lañ ci doon sant. Jigéen ñëpp sant nañ leen, ñu ngi leen di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Kon gis ngeen, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñu jógee te ci Yàlla la ñuy dellu. Ku seetaan suñu nijaay Alpha Diop, noonu nga ko gis rek, mu nekkoon nit koo xam ne nit ku baax la, nit ku jotale woon, waaye nit ku bëggoon mbokk, waaye nit koo xam ni bu ngeen dajee sax si mbedd, la ngay njëkk a gis mooy bëñ ba, waaye bu ngeen di tàggoo tamit ay reetaan lay tàggoo ak yow. Mu Yàlla jàmm jooju nag Yàlla na ko fekk fa mu tëdd ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni di ko delluwaat rek di yeesal am njaal ci Sëriñ Mor Diop mi nga xamee ni tey moom moo des ci kër ga, moom mooy mag ak Sëriñ Ibrahima Diop suñu nijaay. Moom tamit ñu ngi ko koy delloowaat di ko jaale, waaye di ko jaale tamit njabootam soxna Awa Gaye, macha Allah, ak njaboot gi ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ak soxna Kiné Seck, macha Allah, moom tamit ñu ngi delluwaat rek di yeesal njaal ci moom. Waaye doom yi macha Allah di suñuy doom yi nijaay, xam naa dañuy dem ba Kër Mëgee rek, soxna Fatou Gueye muy soxna Fatou Diop, macha Allah, moom ci la moom lañ koy teg loxo, mu jàllale ñu ko rek ba ci njaboot gi ñoom ñëpp, di ko jaajëfal. Waaye di nuyuwaale tamit sëriñ Khalifa Lo, macha Allah, ca Kër Mëgey, ak ki nga xam ne mooy soxna Khady Lo suñu xarit, ak waa Looyeen googu yëpp bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci koor gi. Kon loolu lañ leen di loolu lañ leen ñu indiloon tey ci fàttaliku. Dañuy dem régie te dellusiwaat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Macha Allah. Kon ñetteelu tomb bi di naafila imam Serigne Gora Seck, moom lañ ci àndal, ñu dem déglu ko te ñëwaat.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al Ali azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina al muxtar sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jéggalu te di leen jéggal, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla boole jéggal, Yàlla na Yàlla nangul na sunuy koor, nangul na sunu alxuraan, nangul na sunuy naafila. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo ci xadara bi, di leen dikkee ngëneeli tarawiixi Ramadan, mooy ña naafila ak weeru koor yi, guddig weeru koor gi. Tey ji ñu nekk ak ñu ànd ak yéen ci guddik 23, 23. Mu ni: man salla fiha arba rakaatin yaqra'u fi kulli rakaatin fatihatil kitab wa iza jaa nasrullahi xamsa marratin wa qul huwa allahu xamsa marratin gafara allahu lahu zunubuhu kullaha wa xaraja min zunubihi wa yu'maru almalakaani yaktubaani lahu alxasanaati wa yamxaani lahu sayiaati ila sanna alqaabila wa in maata maata shahidan wa yakunu qabruhu qabra shahidin wa yaqumu yawma alqiyamati Bayna yadayhi nuurun wa yamurru ala siraati kal barqi laami. Mbokk yi, ñu dikkee leen guddik 23. Mu ni man salla fiha arbaa rakkaat, képp ku julli ñeenti rakka, rakka bu nekk nga jàng ca fatihatul kitaab, jàng iza jaa nasrullahi ba mu jeex juróomi yoon, jàng xul huwallahu juróomi yoon. Nee na soo ko defee, xafarallahu lahu zunubuhu, Yàlla dina la jéggal say bakkaar. Yo dina la jéggal say bakkaar yépp. Wa xaraja min zunubihi wa ya'murul malakaani, te nee na dina la génn ci ay bakkaar, maanaam jéggal say bakkaar yépp, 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 yépp. Te dina digal ñaari malaaka yu ànd ak yow di la bindal aw yiw. Ñaari malaaka yu ànd ak yow di la bindal aw yiw. Dina la bindal ñaari malaaka ñu ànd ak yow di la effacer bépp ñaawte boo xamante ne nii defoon nga ko ci at mii nga ko defee ak at mii ngay dëgmal. Maanaam at mii nga jullee julli gi, Yàlla na la ci boole ak ñaari malaaka yoo xam ne da lay effacer ñaawteef yi nga def ak at mii di waaj a ñëw. Te nee na soo faatoo di nga nekk ku shahid. Waaw, te xam ngeen li ci shahid ni mu mel, darajab shahid ni mu toll. Waaw, nee na boo jullee julli gi, soo faatoo di nga doon shahidan. Te di nga nekk, te dina nekk ci sa xabru, sa xabru dina doon xabra shahidin, nekk xabru ku shahid. Waaw, ñu ni waa ji dey daa shahid. Te dina yowmal xiyaam boo ñëwee dina nekk bayna yadayhi nuurun, di nga am ci sa kanam, sa loxo, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, sa kanam, leer da cay jollee goo xamante ne nii kenn du xam leer ga na muy mel ci leeraay. Waaw, boo dekkee yowmal xiyaam, sa kanam day leer naññi, macha Allah, ndeyjoor ak càmmoñ. Nee na di nga romb siraat, jéggi siraat. Liñ naan siraat dafa doy waar. Waaw, ndax buum gu sew la goo xamante ni, macha Allah, doy na waar. Te ñu ni ca sawara, xunti sawara yi la tiim. Nee na boo koy jéggi yow doo ko yëg, da nga fay jaar mel ne melax, melax gu xiin wu ñuul kukk. Nga jékki-jékki nag mu ni xay noonu muy gaawee, nga xamante ni boo yeexee sax doo ko gis. Nee na yow boo jullee julli gi noonu ngay jéggee siraat. Kon xam ngeen ne julli gi rëy na lool. Yàlla na Yàlla may nu julli ko, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Alquranul Karim.
Imaam Sëriñ Gora, ci 20 guddi yi ak ñett, macha Allah, naafile bi, dégg ngeen ni mu ñu ko leerale. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, ci leeral yooyu nga xam ne indi na ko ci naafile bi. Loolu nga xam ne tamit Yàlla dig nañu ko ci ku ko def, Yàlla na Yàlla may ñu ko, defal ñu ko mu saawaan baawaan ba ñëpp mën cee jot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy jaajëfal moom imaam Sëriñ Gora, di ko masawu ci coono yi, di masawu tamit imaam yi nga xam ne ñoom la àndal ci grande mosquée bu Thiénaba.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Invité du jour mooy ñeenteelu tomb bi, macha Allah. Tey nag ñu war a dalal, ndax umpalewu leen ni démb ci samedi ji amoon na conférence bu mag bu amoon foofu ci Kër Mëgëy. Soxna yi Kër Mëgëy yi, macha Allah, jigéen ñi ñoom ñoo ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ko organisé. Mu nekk une première, macha Allah, ñu def ko foofu ci penc mi ci wetu jumaa ji, ci njiital soxna Ami Cissé ak mag ñi nga xamee ni ñoom la ko séqal. Conférence boobu nag, Oustaz Adama Gueye moom moo leen ko doon defal. Oustaz Adama Gueye nag am na luñ ci cuqati rek ci li mu doon waxtaanee, muy dëkkandoo mënta ñàkk, dëkkandoo mënta ñàkk. Extrait bu ndaw boo xam ne wax na ci wàllu dëkkandoo, moom lañ ci jël rek, bëgg leen ko wan, dëgtal leen ko, baaxee leen ko, macha Allah, ñu dem daat koy déglu te ñëwaat.
Dëkkandoo mënul ñàkk. Dëkkandoo nit mënu ko ñàkk. Moo tax ki Yàlla yónni ci nun nee na balaa ngay wut kër na nga wut ay dëkkandoo. Aljaaru qabla daar, wa rafiqu qabla tariq, wa zaadu qabla raxiil. Ki Yàlla yónni ci nun nee na balaa ngaa wut dëkkuwaay fi ngay dëkk, na nga tànn dëkkandoo yi. Ko demoon ci nun ba biir Fandène, nga wut fa kër ne cundung ci seen biir, Yàllaa la mën a dimbale rek, doo am ab catholique de, Waaye sabab bi tax nga am doomi catholique def nga ko yow. Yàlla nag mën naa dogal nga bañ ko am. Waaye ku demoon ba Canaba wala Touba wala dëkk bu mel ni Kër Mamour wala dëkk yi mel ni moom, nga xam ne ku dul jullit fanaanul ci dëkk bi, nga tànn ñooñu ñu say dëkkandoo. Anam bi nit di amee njaboot gu baax, yoon wi nit di jaar ba am njaboot gu baax, yow jaar nga ca yoon woowa, te mooy wut nga dëkkandoo yu baax. Kon aljaaru qabla daar, nanu xool dëkkandoo yi balaa ñuy wut kër. Waaye sang bi nee na bala ngaa tukki ci aw yoon, na nga wut àndandoo, na nga wut àndandoo. Àndandoo baax na ci tukki lool, ndax léegi-léegi gàllankoor am, soo amul woon àndandoo nga am jafe-jafe. Dana balaa ngay tukki na nga wut àndandoo. Àndandoo itam dañ koy tànn, ndax nit jikkoom dëgg-dëgg balaa nga koy xam, da ngeen a ànd ci yoonu tukki, wala ngeen séq alal, wala ngeen séq mbiru sëy, ci ngay xame dëgg-dëgg jikkoy nit. Kon ki ngay tànn ci sa tukki bi itam mu doon sa àndandoo, na nga ko tànn. Waaye nee na balaa ngay sóobu yoonu tukki, na nga wut yóbbal, na nga wut yóbbal. Mbokk yi dem baytullaahil xaraam, dañu wax ne Makka moom ñett yi loo fa yóbbu du doy: xam-xam, alal, doole. Xam-xam moo lay niital say jëf, waaye alal moo lay yombalal yoon wi ndax dépense yi ci aju, wante kàttan itam moo lay may nga mën a joxe say farata. Moo tax léegi-léegi nit daggal baayam billet wala yaayam, surtout yaay yi, jëlaloon leen ab jàngalkat ku leen jàngal atum Yàlla balaa nga leen a daggal billet moo gënoon a yell. Ndax itam dem ba baytullaahil xaraam xamuloo nu ñuy jàppe. Maa ngi ci doon dénk sama benn aja muy dem baytullaahil xaraam, ma di ko dénk na fonk julli ja, julli ca Kaaba ga lu mu man lu baree baree bari, bu mu topp nelaw yi rek bay faat waxtu. Ndeke aja bi may waxal munta sëlmal julli. Bi ma ñëwee ci di ko fàttali faratay julli, ba ci farata bu mujj bi mooy assalaamu aleykum, mun ma salaamaaleykum. Ko aja kenn du wax salaamaaleykum. Salaamaaleykum moom boo ko jeexalee sa julli mooy mboros moo fasul wuñ ga. Ñawkat xam ne mboroskat bi bu fasul wuñ gi, bu xëccee lu muy am dara day jeex. Julli gi lu mu rafet rafet rafet, boo demee bay ju génn ci julli gi te baatu sëlmal boobu baaxul, julli gi yàqu na. Kon kenn du sëlmale salaamaaleykum, wante assalaamu aleykum wa rahmatullah. Salaamu aleykum sax mën nga koo nuyoo, waaye mënoo koo sëlmale julli. Fokk alif bi ak laam bi day ñëw. Kon li ma bëgg a wax mooy yóbbal daal lu baax la ci ab tukki. Dëkkandoo mënul ñàkk. Dañuy nettali benn buur boo xam ne rakkam bu jigéen dane dëkk bi gisul nawleem bu mu ko fi war a jox, maanaam du ko maye ndax nawloowul ak waa dëkk bi, du seen nawle. Te ndeke sa doom bu jigéen bu matee dugg néegu sëy nga gàllankoor ko, yaa ngi koy lor. Sa doom bu góor bu matee dugg ci néegu sëy nga gàllankoor ko ba sëyul, yaa ngi koy lor. Rakk bu jigéen bi moom bëgg lu dul sëy, te am na fi xale bu góor ci dëkk bi boo xam ne itam bëgg na ko.
Mag ji gàllankoor ko. Benn bés ci jamono yi mag ji tukki, yàgg ca tukki ba lool, mooy benn guerre ba mu demoon, xale bu jigéen bi sëy ginnaawam. Bi mu sëyee ginnaawam am ci ndoom su góor. Bi mu yëgee ne magam ja demoon kat mu ngi ñëw, mu ne menn musiba kat moo gën ñaari musiba. Sama mag ji bu delsee fekk ma ak doom, dana ma boole ak doom ji rey. Kon ni may def mooy sama doom ji ma sànni ji ko. Ndeysaan mu daldi sang doomam ji ba mu set, laxas ko ci musuwaar portorson yu nooy, xeeñal ko parfum, yóbbu ko ba ci digg àll ba mu wàcc ko fa, daldi dellu si. Yàlla dogal am na benn kéwél boo xam ne doomam daf koo réer, ween yaa ngi fees bay lang, mel ne ween yi day xesan ci bëgg gis doom ji ba nàmpal ko. Kéwél googu Yàlla womat ko ba mu ñëw fekk xale fi muy tëdd di kalaw kalaw yi, mu jox ko ween yi. Xale bi nàmp ci weeni kéwél yi ba biiram fees, kéwél gi dem fori. Heure bu yëgee ne ween yi diis na rek, mu delsiwaat ci xale bi, nàmpal ko ba biiram fees, mu demaat. Yàlla moo mën a sàmm. Wiqaayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an alin min al utumi. Kaaraangeeg Yàlla moo gën a wóor mbubbi koŋ. Yàlla mënoon naa wommat bukki mu fekk ko fa. Yàlla mënoon naa wommat gaynde mu fekk ko fa. Yàlla mënoon naa seetaan jaan mu fekk ko fa. Waaye lenn ci luy lore jegewul xale bi, xanaa kéwél gi nga xam ne moo koy nàmpal. Ba xale bi raam, ba xale bi jàng dox, di ànd ak yaayi kéwélam boobu ba mën a dox. Mujj day wut ay xob di ko taf ci kawam, ndax gis na ni yaayam ji dafa am ay kawar te moom yaramam dafa di tax. Mu dem ba wut deri kéwél, moom di ko def mbubb di ko sol ngir bëgg nuroog yaayam ji. Waaye keroog bi muy dox ba dajeeg benn rëbb, rëbb bi taxaw xool ko. Xam nga bariwaana ko jommi, ragal moo tax nga jommi, dangaa seetantalul rek. Mais li la jommal boo seetantaloo doo jommi. Rëbb bi taxaw xool ko ba mu wóor ko ni lii du rab, nit la. Mu ñëw jege ko, liyaar ko, jege yaantoog moom, mais xale bi xamul waxu nit, moom sabi picc yi la xam ak yooyu kéwél. Waaye keroog bi mu gisee rëbb boobu muy nit comme moom, rëbb bi liyaar ko pour mu ànd ak moom dem, da caa topp, ndax nit la. Nit nit mooy mën a doon wéttalam. Rëbb bi ànd ak moom yóbbu ko këram, yar ko, yar ko comme ay doomam, ba mu mujj dégg làkk bi nga xam ne moom la waa dëkk bi làkk, mujj jàng ba doon boroom xam-xam. Ñu di ko tudde Hayy Ibnu Yaghzan. Foofu li ma bëgg a wane rek mooy nit lu mu wéttalikoo lu dul nit, wéttalam matul.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Khalifa Ndiaye Seck, macha Allah, suñu caméraman maison bi nga xamee ni tey moom moo demoon foofu ci Kër Magay jëlal ñu conférence bu am solo boobu. Waaye jërëjëf Oustaz Adama Guèye ci leeral bu am solo boobu ci dëkkandoo ndeke yoo mënta ñàkk, waaye rafetal ko am na solo. Kon dégg ngeen liñ ci retiré rek ci conférence boobu. Waaye di leen fàttali ni dinañ ñëwaat ak yéen ci conférence bi fi mu commencé ba ca fa mu jeexee. Bu ko defee muy mbégte moo xam ni dañ koy ànd ak yéen. Loolu rek lañ leen doon ci ñamal. Xam naa mën nañoo wax ni dañ naan ñamali la. Bu ko defee rek ñu bokk ko ak mbokku téléspectateurs yi Thiénaba TV. Ñu dem régie te dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom la ñu ñaan.
Culture muy suñu tomb bu mujj bi, war nañ cee ànd ak nag troupe théâtrale bii di Waar Wi bu Thiénaba. Dañuy dem seetaan seen troisième partie, buur bi nga xam ni tey moom moo koy tëj, moom la ñuy dem seetaan ko te dellu si waat.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex.
Ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rek a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Olof ba pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ. Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rek a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Nee na la rek ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kilifa gi la ñoon seet.
Kilifa gi?
Waaw.
Foo leen bàyyeekoo?
Thiénaba Seck.
Xaaral ma xool ba xam mi ngi ci biir.
Incha Allah.
Di sooy ndax samay juróom-ñaari maam duñu rëbb mukk di sooy.
Buur, buur, am na ñu lay seet ci.
Am na ñu may seet?
Waaw buur.
Fu ñu bàyyeekoo ak nu ñu mel?
Ñu ngi bàyyeekoo dëkk bi naan Thiénaba Seck. Genn góor la ak genn jigéen ak benn waxambaane.
Waxambaane?
Waaw buur.
Waxambaane, waxambaane, ne la ñu yegg si.
Ci bu lay neex buur.
Turki jam.
Buur nee na ngeen jàll.
Salaamaaleykum. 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 Salaamaaleykum.
Teel ma sa loxo.
Daa xamul ku ñu doon. Mayaasin may sa bige, may sa bige Mariasin.
Saxaya maa ngi mi ci muul, moo tax ma ne la yaay puusal bokk ma foofu. Maa nga bokk ca nee na Fatma, nee na nee na Modou.
Seen wax bari na.
Ñu toogaale ko doom.
Sambay Mbayaan.
Fii kàddu gi benn la te maa ko yor.
Ñamu ñamu.
Ana lu doonoon seen jéego yi tey?
Buur, maa fi àndoon ak sama doom ji tey ak sama soxna si, nga wutal sama doom ji soxna, parce que dégg nañu fii ku fi ñëw nga may ko soxna.
Ci lu gaaw.
Loolu nekkoon suñu tànk.
Linguère.
Naam buur.
Du dégg nga?
Bu baax.
Soxna Ndaw, ñëwal yaag na tey lépp loo leen jàppoon ba leen ko. Li may xeeñ neexul. Li may xeeñ neexul. Ñoo ko séenandoo. Lu ni fàng nag kenn ko jeex. Soxna Ndew a ngi nii, Ndata ngi nii. Mooy xool ku ko neex ak ku ko saf mu wax ma, ma wax ko nan la ak naka la.
Man yaayam mën naa kaa jëlal. Comme dañ koy joxe noonu kase, nañ jël ñaar yëpp yóbbu.
Yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Bu doon kase la rek doo ko fi fekk. Yaa yor sa cëggal guy. Waxal ana kan nga bëgg.
Ginnaaw ba ma santee Yàlla.
Eh, laajuma la loolu lépp.
Naa jël ñaar ñii, ñaar ñii doon baax.
Nga ni?
Kenn kii.
Billaahi boobu ñàkk yaa xam sa bopp.
Kenn kii laay jël.
Soxna New, tànn nga ko sori lool ci sama xol, ku ma bëgg, fonk ko, yiir ko, yor ko. Ana ma rendi, ma rendi,
Mu ne?
Ma rendi.
Namp.
Ana ba ma lay woo foo ne woon?
Dama nekkoon ci li nga ma santoon.
Ba def nga ko na ma la ko waxee?
Def naa ko ci bu jekk.
Ah, yow laay déglu.
Rey naa ñeenti xar ak ñeenti bëy.
Maître Machine.
Ak ñeenti yëkk yi nga xam ne nii Moo fa desoon.
Deret ji laa soxla, moom laay naan tey.
Segg naa ko ba yaa ci des.
Am na liggéey bu la ut sa ginnaaw. Ñaxamaane boobu soxna la bëgg, te ki mu tànn sori na lool ci sama xol. Xam nga fii ku bëgg jabar li ci war, yóbbul ma ko fee nga daggal ma baaraami.
Naam buur, dinaa ko def comme ni mu waree, ndax bu ñu nekkee xale ba léegi loo ñu sant ñu def ko. Ginnaaw bu ñu jógee si suñu ndey ak suñu baay, jugal ñu dem.
Buur, buur.
Papa, bàyyi ma ma dem, papa.
Buur, may ma.
Comme que man maay am jabar.
Mënumaa wax.
Papa.
Mënumaa wax, sama làmmiñ bi dafa damm, doo toog.
Yaay, bàyyi leen ma.
Buur.
Dag maa seen may wax.
Boo mayee ma wax.
Boobu ba léegi dag maa seen ma wax de, sama làmmiñ bi daa damm.
Eh, fii dara damagu fi. Yow laay déglu.
Buur, dëkk boobu ñu jóge muy Thiénaba Seck, góor ga ko sanc dafa yoroon kër, yor ay soxna, yor ay donga, yor ay tool. Ñu woo ko ci jihaad, mu jéggal soxna yi, yiwi taalibe yi, maye tool yi, dem wuyu ji xeexi laa baatu laa ilaha illallah, ba santal ñu Thiénaba Seck googu noonu. Digal ñu àll ba àlliwa allahu akbar. Dégg naa mag ñi naan Thiénaba Seck soo fa duggee ba génn te déggoo baatu laa ilaha illallah dangaa rep. Kon buur, ñun duñ teer suñ deret mukk ngir jigéen.
Allahu akbar.
Suñ jégalee buur, ñu dellu Thiénaba gam ñu bàyyi woon, toog fa xaar, ndax loolu lañ xam. Boo ñu jégalee buur, ñu dem.
Allahu akbar, jërëjëf Maam Amary Ndak.
Yuuxu jib na fu ñu ko foogeewul woon. Ndew. Lagg leen ci biir.
Papa, ndew a ngi dem.
Ci bu lay neex buur. Ci bu lay neex buur.
Papa, yaay, ndew dem na de.
Linguère.
Naam buur.
Li ñu wax lépp toq na sa nopp woowu. Ba tax na nag li ma doon yàgg a wër, wër naa ko fépp. Depuis bi ma sasee tund wi wa tey musuma koo gis. Yow nag, àllarba ci ngoon soxla naa la. Waaye nag na nga dalal sa xel. Jàmm dong la, jàmm dong la. Mën ngeen a yegg.
Insha allahu rabbi, àllarba dinaa fi ñëwaat. Ña ngay dem, jug leen ñu dem. Eh, jugal ñu dem.
Papa, man fenn laa demul, fenn laa demul. Laa wax ndew.
Eh, dinaa la rukk de, dinaa ko rukk ba mu nooy fii. Eh, jugal, jugal laa la wax.
Papa, ndew dem na, fii laay des.
Eh.
Ah, nga ne.
Jógal nga dem.
Moo rend nag la ñuy woo.
Na sa xel dal.
Nañu dem.
La rendi. Papa kay du ngeen ma fi bàyyi, moo rend.
Na fa boppam.
La ilaha illallah.
Damay wàcc ci kaar bi nii dong ndeka laa fa rek.
Yaay, nañu dem, moo rendee ngi ñëw kaay.
Xaalis bi ma yoroon moo war doon.
Jëlal sa daal ñu dem.
Dara balaa maa dem.
Yow, yow, yow.
Yaay, Boo tardé woyaan la ko yàggal.
woyaan, woyaan, yow woyaan. Da ngay woyaan xool.
1000 francs dong bu ñu ko joxoon daa baax.
Bàyyil woyaan.
Ah.
Nañ dem.
Yow dama lay fase, yow bu yàgg dama lay fase.
Nga mel ne ndaw nii.
Kii ndaw ko, yow kii ndaw daa bëgg a mel kii moo ñàkk jom.
Linguère.
Naam buur.
Linguère.
Naam buur.
Ñaata yoon laa la woo?
Woo nga ma ñaari yoon.
Lenn laa lay laaj. Li fi taataan lépp dégg nga ko, dara umpu la ci. Ana lan moo ci sa xalaat? Ana lan moo ci sa xalaat?
Tund wii ba mu daj, benn kàddu rek moo fi am, te yow yaa ko moom. Loo wax rek loolu laa wax buur.
Lu ma wax lool nga wax. Yeggal ci biir, dama soxla sama bopp.
Jërëjëf buur.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teraanga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi Ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Olof ba pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Sénégal a neex a neex, suñu réew mi rekk a neex, ku fi ñëw ñu teeru la, réewu teranga la.
Olof ba pël ba, Joola ba Bambara, Tukulóor ba Soose ba, xeet yépp benn lañ.
Macha Allah, buur bi, ñetteelu partie bi di fin bi moom ngeen lañ leen dégtal loolu. Xam naa delluwaat rek jaajëfal xale yi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo joué loolu. Gis ngeen, ñoom de ñu ngi def théâtre, waaye ñu ngi koy bëgg a def théâtre à la Thiénaba, dugalaale ci histoire Thiénaba, waxtaanaale ci, andiwaale tomb bi li nga xam ni moom mooy dundinu nitu Thiénaba, originalité bi nga xam ni nitu Thiénaba am na ko ci fonk patriotisme bi mu am, ci fonk ab dëkkam ak fonk mag ñi. Loolu lañ ci xale yi bëgg a dëxëñaale. Xam naa ni ay jàmbaar lañu, macha Allah. Waaye di jaajëfal troupe théâtrale Waar Wi yëpp benn par benn, jaajëfal tamit équipe technique, muy équipe bu Thiénaba TV bi nga xamee ni ñoom ñoo def tournage boobu, ñoom ñoo ko def ca caméra ya, ñoo ko def ca xalaat ya, muy idée ba, ñoo ko def ca réalisation ba, ñoo ko def ci montage ba, ñoo ko def ba mën leen koo sottalal, jox leen ko ngeen mën koo seetaan. Kon Thiénaba TV, jaaraama ci liggéey bu am solo boobu nga xam ni macha Allah mu ngi koy def. Dañ mbokk yi, kon loolu lañ leen andiloon tey ci seen émission bii di Ndogu li, dimanche 24 avril 2022. Ca tomb bu njëkk ba demaloon nañ leen daara bii di daara Taysirul Asir bi nga xam ne moo nekk fële ca Kër Magay. Oustaz Alioune Dia lañ fa fekk, mu waxtaan ak ñun ci daara ak métier. Bañ fa jógee ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi muy fàttaliku. Fàttaliku nag suñu mag, suñu nijaay Alpha Diop, moom lañ doon fàttaliku, Alpha Diop mu bàyyi Aliou Diop nekkoon Thiénaba te génn àdduna. Ñetteelu tomb bi naafila, Imaam Serigne Gora Seck lañ ci àndal, mu indil ñu naafile bis bi. Ñeenteelu tomb bi ganu bis bi, Oustaz Adama Guèye te dëkk Touba Guèye, macha Allah, moom lañ leen indiloon ci benn extrait ci conférence bi mu defoon kër Mamour Pouye, macha Allah, mu nekk dëkkandoo ndeke mënta ñàkk, macha Allah, mu ñu indi ñu téere ci loolu rek dégtal leen ko. Ñeent juróomeelu tomb bi di culture, la troupe théâtrale Waar Wi lañ ci àndal ci ñetteelu partie buur bi nga xam ni moom moo koy tëj, moom lañ leen andil, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Kon mbokku téléspectateurs yi, lii lañ leen andiloon tey ci seen émission Ndogu li. Xam naa di delluwaat kër Mamour, di jaajëfal Baye Maguette Guèye, jaajëfu dëkk bi yëpp ñu teg ko ci loxoom, ak ki nga xam ni mooy Baye Kang Mbodj, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal, macha Allah. Waaye soxna Bintu Dieng di suñu yaay, waaye nekk suñu xarit, nekk nit koo xam ne nit ku ñu sopp la, moom tamit ñu ngi koy jaajëfal. Soxna Khady Ndiaye, Khady Ndiaye borom banaana bi, waaye Khady Ndiaye borom suukaru koor su bari si. Soxna Khady, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal, di kontaan ci suukaru koor bi agsi na, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, nit ku baax la. Soxna Jeeg Seck suñu mbokk la, suñu xarit la, waaye nit koo xam ni bu dajeek ñun rek ma ngay ñaan li ngay ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ko te ñu bokk ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokku téléspectateurs yi, waaye waa kër Magay yëpp nag, waa kër Mamour yi ak waa kër Magay yëpp, waa Touba Gueye, waa kër Maysa, waa Xay Babal, waa Thiénaba Gare ak waa Thiénaba Seck ak waa diaspora bi, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di delluwaat rek di leen ñaanal Yàlla na Yàlla may ñu, defal ñu jàmm, xéewal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Khalifa Ndiaye Seck la ñu àndaloon ci caméra bi, ci régie bi Alpha Ibrahima Sarr lañ ci àndaloon, waaye Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen ci seen émission bii di Ndogu li. Joxante dig daje incha Allah suba ci waxtu wi. Jàmm ak xéewal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jàmmaneex, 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 ñun moom lañu ñaan.
Jàmmaneex.
Moom dafa neex.
Jàmmaneex.
Sida neex.
Jàmmaneex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni Jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.